Sama dund, man nee naa lépp lu ma nit di teg wala nga di ma ko wax te mu wóor ma ni man ci sama jëmmu bopp xalaat naa, waxtaan naa ak sama bopp te xam ni defuma ko, du ma sonnal. Mais su fekkee maa def nag, damay taxaw ni maa def, mais su ma deful, loolu amul problème. Ak luñ ma ci mënti teg, mën naa koo supporter. Damay xalaat ni ëllëg di dëgg bi dina génn.
Mais amoon na groupe WhatsApp bu tuddoon noonu.
Mati?
Hmm?
Groupe WhatsApp bu tudd Force Spéciale.
Waa groupe WhatsApp ñoom Mor moo tuddoon Force Spéciale, te Force Spéciale benn hasard la rek ñu tuddee woon ko seen groupe ñoom.
D'accord. Mati.
Mais yow bokkoo ci groupe boobu.
Non, ñu man bokkoon naa groupe ak waa diaspora bi.
D'accord.
Bon, man Ngoné, si li may rebondir sax, déjà de un mooy dossier Ta Amy Dia. Je me rappelle très bien bi ma xëyee gis benn journal jël charge yu bëri teg ko ci kawam, ba may reprendre ba jël photom bi, mooy la fameuse photo là nga xamante ni c'est viral maintenant et c'est une photo de souvenir. Bi ma ko ci boolee pour relayer information bi, un ami gendarme moo ma interpellé en inbox ne ma dindil photo bii nii te nga dindi lii, ndax yow xanaa xamoo lii force spéciale. Ma ne ko pourtant de dame bii loolu loon ko tuumaal. Mu envoyé ma, mu téléchargé photo force spéciale dëkk yu bëri, envoyé ma ko. Mu ne ma force spéciale nii lay mel, comment pouvez-vous accuser cette dame de force spéciale? Ma ne ko yow sëñ bi, tey nga maa bañ a sonal, man journal bi moo ko wax, bañ naa ko ba damaa bind ba def source bi muy journal L'Observateur. Kon kay ba amee looy wax, dama nga wax ko moom. Mu ne vraiment votre pays là, vous êtes devenu ridicule. Ma ne ko ah, man day jottali laa ci am. Pour vous dire que maanaam même ñoom ñi nekk seen biir ñu sax da affaire yi, maanaam xamuñu ay ree la leen def wala dafa waye di daal, dafa waye di. Man nag si question bi may ñëw mooy ndax xam naa ni Mamadou Seck moom moo fa jaar comme ni mu doon jaar fu mu doon jaar ak ñëpp ba ci man mi taram mi. Man première question bi may njëkk a posé rek mooy Mamadou Seck, ndax xam naa ni cabinet moom daanaka ku daan dégg que ni moo yor sa dossier rek, da ngay xam presque la suite. Donc bi nga duggee cabinet Mamadou Seck déjà, bi muy lim kiiw force spéciale yi ak ñin la booleel dossier, jour audition, yéen a bokk même jour d'audition ak kii nii nu mu tudd ak Mamadou Seck ak yooyu, yan question exactement la la posé jëm ci dossier bi? Parce que chef d'accusation yi bëri na, mais moom ndax temps d'audition am jël na pour laal ci question si chef d'accusation yooyu nga xamante ni tegoon nañ ko sa kaw si police centrale?
Man bi may jógee police centrale di dem tribunal pour ñu déférer ma le vendredi, bi ñu ma dugalee bureau Mamadou Seck, dama dugg rek mu ni ma tey le vendredi. Dama toog, mu ni ma yow yaa bokk force spéciale. Ma ne ko ah, yéen de loolu ngeen wax. Mu ni ma léegi vendredi la, dañuy dem julli ji. Après ñu wàccee ma ci cave bi ba ñu dem julli ba pare, ñu remonté waat. Léegi bi ñu remonté waatee, mu ni ma bon, de toute façon ci période législative yi la ñu nekk, léegi yow da ngay dem Liberté 6 nga xaar ma fa, le 8 dinaa la woo, le 8 août, parce que man le 22, le 15 juillet laa ñëw bureau. Mu ni ma le 8 août xam naa dinaa la woowaat, tey ñaanal Yàlla sax ngeen gagné législative yi, comme ça ñu mën leen a libérer, ndax boo leen waaw boo leen nekkee majorité assemblée dinañ la libérer. Ma ne ko ah, mu ni waaw. Man ma dem toog ba un mois ba le 8.
De ñu ñëwaat tuuti, maanaam chef d'accusation yi nu teg si sa kaw fële ne ci police centrale bi.
Ba ma ñëwee
bi nga demee si Mamadou Seck, bu laaju la ci dara?
Laaju ma ci dara de, jot ma cee laaj, parce que jour boobu ay 13 heures laa fa egsi, ñu war a dem julli ji jumaa. Mu ma ne de xaar ñu dem julli ji jumaa ñëw. Ñoom man bi ma ñëwee posé wuñu ma question, dama ñëwaat yéeg aussitôt ñu après ñu wàcce waat ñu, ñu dem toog di xaar oto bi pour ñu indi ñu Liberté 6. Mu dem toog ba le 8, kenn woowu ma ni ma da ngay dem tribunal. Après man ci laa continuer rek toog fa ba am fa un an 2 mois.
Ci un an 2 mois yi kenn
Ci lañ may door a wax ma ñëw. Fekk bañ may kii sax ñëm mat yéen fa ngeen nekkoon. Après ci lañ ma woo ci guddi gi la gàdd bi ñëw ni ma suba da ngay dem tribunal. Ma ne ko ah bon, mu ni ma waaw. Léegi bi ñuy xëyee, xam nga bu ñuy dem tribunal ay 7 heures la ñuy génn, 7 heures ba 18 heures 30 ci ngoon la ma Mamadou Seck door a recevoir bureau.
Mu ne boo gañee législative bi lañ lay bàyyi.
Loolu waxoon na ma ko ba may dem.
Loolu bi mu koy placé sous mandat de dépôt.
Mu ni bu ñaanal Yàlla parce que boo leen majorité di nga génn, di ngeen changer ay loi assemblée et tout ça.
Juge la wala day politique?
Waaw, moom loolu laa bëggoon laaj, ndax Mamadou Seck moom ci boppam.
Bu lay wax ay waxu gañal moo tax.
Waaw, mais il est coutumier des faits. Man en personne, Mamadou Seck mu may placé ce qu'il m'a dit carrément.
Ah bon?
Mu ne
Mamadou Seck jàkkaarloo nañ, mu ne ma: booy, xam naa la ngaa nam mu xeex, bu ñu leen génnee ngeen dem xeex, ñu jàppaat leen, mais garaawul, boo leen gañee ñu génnee leen. Man li ma Macky Sall sant lay def. En face.
D'accord. Léegi Mama Ami.
Sérieux?
Sérieusement, en face de moi.
Mama Ami, bi nga xamee ne dem nga ci kaso bi.
Kooku waratul jugé waay.
Meeram baa ngi
Mi ngi Tamba.
Non mais dégg nga li wax ay boo leen gañee ma génne leen, lu ma Macky sant lay def.
Moom.
Waaw, mais foog naa lii moo gën a ndaw ci li nga xam ne ñu ngi ko koy koy seddeel.
Loolu la def de. Ma ne ko lii moo ci gën a ndaw.
Parce que képp koo xam ne da nga nekkoon juge, da nga demoon deuxième cabinet, pratiquement soo génnee même chose yi moom ngay waxaat. Foog naa nag ñun ñëpp waxandoo.
Jéem a wax lu.
Waaw, man Pape Moussa, loolu laa si loolu laa la bëgg a laaj. Ngoone, baal ma rek, yow Pape Moussa, ndax juge d'instruction war na mën a jël yor sa ndax PV d'audition, procès verbal bi jógee police centrale, n'est-ce pas que si loolu la war a sukkandiku pour poser la question ba xool ba xam après moom dafa la war a instruire wala mu xool nu mu la nu muy def ak yow?
Waaw.
Mais pourquoi nga war a ñëw, du la laaj benn question par rapport ak sa procès verbal, ba pare jël la di la tëj?
Moom mieux sax.
Loolu droit la d'abord.
Waa léegi tontu ci loolu.
Moom dadul magistrat bu dépendre ci Macky Sall sax moom.
Non.
Juge d'instruction.
D'accord.
C'est un magistrat du siège. Moom amul benn soumission hiérarchique ak l'exécutif. Procureur moom moo am loolu.
Léegi fan lañu mën a teg Pape Moussa, ma ñëw ci question bi.
Waaw.
Que mu jàkkaarloo ak ñoo xam ne déjà ay présumé lañu, parce que même bu fekkee ne procès verbal dañ ko déglu rek ba tey jàpp ne loolu yow yaa ko def, mu bëgg la wax ne la ñaan leen ngeen gagné élection yi, da ngeen a namm xeex, lu ma Macky Sall wax loolu laay def, ndax loolu tam ci ban.
Non, loolu koy tegul fenn. Loolu moom mi koy wax xam na ko, ki mu koy wax xam na ne lii du liggéeyu juge.
Léegi lu tax mu koy wax?
Te ce qui est grave mooy ngoon doguma.
Ndax parce que nee na
Ce qui est grave mooy Pape Moussa bu koy wax, sa avocat day toog te avocat du wax. Man dama li ma lay wax ni, je te le dis, bi ma koy wax Mon avocat, xam nga, un jour je l'ai dit ici quoi, dama ne au Sénégal dañoo war a xoolaat avocat yi.
Assistance passive.
Tey dans les pays comme la France, un avocat nga am sa client mu fayal sa xaalis, yow demoo nga seetoo ngeen waxtaan wala gisul la client bu bindee barreau bi, dañ koy woowu demande d'explication, avocat day expliquer wala ñu ko delloo ko xaalisam ñu affecté ko keneen.
Am na fi. Gars yi Ankay.
Mais fii duñ ko def. Sénégal fii nii, tu viens, li ma la wax nii c'est tellement grave, tu viens nga toog, le juge dit ce qu'il veut, avocat xam nga ne day toog, boo bëggee wax sa avocat mën naa la noppi.
D'accord.
Croiser les bras naan la noppi devant le juge.
Nga ne ko Nga ne ko yow luy sa liggéey ba pare, loolu yoo ñoom yoon may na la boo pare da ngay dem ci bâtonnier nga def dénonciation que ni jël na sa xaalis te défendre la. Bu boobaa bâtonnier moom day am obligation woo ko, ñu bu kiiwul ñu yóbbu ko conseil de discipline. Mais ma juge bii nii moom, ku juge bu mu war a mën a ñëw taxaw ne Macky Sall moo ma sant boo gañee wala boo leen amee majorité ma bàyyi la.
Ah, mënuñu ko bañ a weddi ndax Waa léegi
affectation sax mérité.
Waaye léegi pour revenir tamit si question bi, maanaam mu bañ moom du la poser benn question par rapport ak ba pare jël yóbbu mandat dépôt.
Maanaam kooku bu la posé wul benn question, xam nga moom mooy li ñu lay toppee ci juridiction de jugement bi. Moom moo ko war a bind. Maanaam bu dee moom daf la yóbbu juridiction de jugement, ci lay def ordonnance de renvoi. Su la laajul dara, toppeewu la dara, non-lieu la war a def, non-lieu. Léegi yow laajoo nit ki dara, toppee woo ko dara, ba pare na ko demal toog ci prison bi xaar.
D'accord, léegi toogaay boobu noo ko toogee? 10 weer yoo xam ne kenn woowu la, kenn laaju la, xamoo ci li nga nekk.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ daan ñëw naan la demander liberté provisoire, mais man je ne voulais pas demander de liberté provisoire.
Tax?
Non, parce que xam nga nekk nga kaso, téye nañ la injustement, ngay dem di ñaan pour ñu man liberté provisoire bi, man baalu ak jéggalu laa ko gisee woon. Te mu sama état daal mayuma woon may dem di demander ji ay liberté provisoire. Sama avocat déposé na benn yoon liberté provisoire boo xam ne ba mu koy dugal sax, man dama toog rek ñu woo ma ni ma kaay kaay nga signé benn affaire, xaw ma lan de domicile. Ci prison bi nga ci greffe bi ngay dem nga signé ko. Après laa laajte ñun ma pour sa demande de liberté provisoire la, parce que yow liberté provisoire bi soo ko demee déposé sax da ngay xam ne dañ koy rejeté. Ndax gis naa fa ñoo xam ne sama cas la ñu woon, ci même cas détenu politique lañ, saa yoo déposé liberté provisoire dañ koy rejeté. Kon man bëgguma leen a woon may loo xamante ne nii dañuy wax ni kii mi ngi saalit wala mi ngi réccu affaire yooyu. Moo taxoon man bëgguma woon a dugg ci ay déposer liberté provisoire. Man je me disais que ni nañu fi toog, bu matee rek day mat. Te ñun dañu amoon àpp, dañu doon wax ne 2024 moom moo doon suñu point focal boo xam ne bu ñu fa egsee lépp dina jeex. Parce que dañu doon wax ne xëy na dinañu organiser ay élections te par A ou B Pastef dina bokk. Man ñi nga xamante ne nii dañ doon wax ne Pastef dafa am plan B, man à l'intérieur de la prison man dama doon dund plan B boobu.
Mooy ban plan B?
Moom moo ma yokkoon courage. Man dama doon wax man intérieurement, te waxuma ko kenn, dama doon wax ne bu dul Ousmane Sonko, Diomaye lay doon.
Te nit ñi ko gëm.
Waaw, man bugg nit sax bëgguma bu ñëwoon foofu, bu am na ñoo xam ne dañuy ñëw ni la démb de lii moo xewoon Pastef wala lii, ñun dootuñu dem, affaire yooyu découragé.
Mais man dama doon wax ni leen su ma nee li ma njort mooy Jomaay mooy suñu plan B, te nga génn waxtaane ko, après ñu dem topp Jomaay. Man Jomaay dafa ñëw seet si ma une semaine, daf ma ñëw seet si mardi, lundi lañ ko dem jàppi. Bi mu ñëwee dafa toog rek di ma xool, moo bi ma wax mooy fii du sa place. Parce que am na ñoo xam ne mënuñu gis jigéen ci prison. Jour bi ma fa Sonko di seet si tamit, dama toog, garde yi ñoo ñëw ni sa président ñëw na seet si la. Ma ne leen ban président? Ñun ma sa président.